Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub di béer la mbir ma wóor, Cheikh Ibra moo rëy pexe. Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub di béer la mbir ma wóor, Cheikh Ibra moo rëy pexe. Mu gis fa Seex Adama Gey sànni mbiram dal di ca ngoy, mu woon ko Bàmba mbër mu rëy, sëriñ ba naan ko foofaxe.
Noonu la de. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Bu ngeen déggee bayit yooyu nga xam ne seen Sëriñ Lamp wax na ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ma wax la bis ba tax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor, Cheikh Ibrahima yaa rëy pexe. Mooy bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba gisante woon ak Cheikh Ibrahima Fall ca Mbàkke Kajoor. Ah, bu ñu tolloo 20 fani koor nag, réew mi yëpp di ko màggal. Waaye ku ñëw Touba nag gis Serigne Maam Mor Sène, sëñ Maam Mor Sène jànkatu xasaayit, ànd ko ak Soxna Penda ak njaboot gi di ko màggal fii ci Daaru Tanzil. Loolu kañ la? Ah, le 22 avril. Sëñ Maam Mor Sène, Soxna Penda ñing nee ñi ngi woo ñëpp ci bis boobu, muy 20 fani koor ci Daaru Tanzil ci kër Sëriñ Maam Mor Sène. Ren nag ñu def ci loo am solo, la ñu daan def rek, dañoo jël bis bi jox cër bi yëpp, tudde ko nag jàmbaar ji ngi ñu jàkkaarloo muy Serigne Lamine Mbacke. Serigne Lamine Mbacke mu baax mii nga xam ne ni as gor la, nit ku baax la, ku fonk doomu aadama, kooku mooy sëñ Lamine Mbacke, moom la ñu duppe bis bi. Nañu daan def rek ak kan? Cheikh Samba Khaya. Cheikh Samba Khaya moom Serigne Sidi Muxtaar mu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Cheikh Samba say Khaya mi nga xam ni lu baax rek ko ñor, bis baa ngoog na ko ñëpp waaj. Ñu ne mareenu bis bi kan la? Ah, ñu jël jigéen ju baax ji nag, muy soxna Mareem Kebe mu baax mi ak Serigne Thiama Mbuub, moom la ñu def tudde bis bi. Bis baa ngoog ñu ci rendre hommage nag, ah, sunu yaay say Touba. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp. Bis bi daal le 22 avril la. Soxna Penda ne mi ngi woo góor, jigéen, mag, ndaw, ci turu nag Serigne Maam Mor Sène sëriñam, ne bis bii rek la am. Ah, Serigne Lamp mi nga xamante ni mooy seen doom nag, ne bis bii rek la nu am. Mi ngi woo jànkati xasaayit ba wut kenn, nañu ko daan defee rek, ne ak xarit yi ak soppe yi. Xam naa damay jël kàddu gi nag, muy kàddu soppe yi, jox ko jigéen ju baax ji muy soxna Ndey Bintu, mu wax ci kàddu soppe yi. Waaye nag ma jël kàddu gi nga xamante ni mooy kàddu woote bi, ma jox ko Serigne Maam Mor Sène. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, kàddu bokk yet dana jib ak kàddu Serigne bi. Kon nag bis baa ngoog le 22 avril.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Cheikhul Khadim. Noo ngi ziar ñëpp. Tur bi soxna Ndey Bintu la ñing, di rakk ci soxna Penda, bokk nag ci soppe yi, macha Allah. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal sunu buntu Cheikh Ibra Serigne Amdi Khady yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal sunu sang bu baax bii nga xam ni fi la ñuy defee lancement bu njëkk bi, muy Serigne Lamine Mbacke. Di ko ñaanal yàgg ak yokk ak wér, barkeb Cheikh Ibra. Ñu yàgg ko fee fekk te yàgg koo fekke. Santaat nañ Yàlla bu baax bi nu sama borom defalee tawféex ba ñëwaat dajawaat fii ci salle bi, ndax daaw yaakaar naa ci ngoon fekk nañ ko fii ànd ak waa kër Soxna Penda. Waaye di sant tamit sëñ Mamoor Sène mi nga xam ni mooy ànd ak Soxna Penda di def bis bii ak njaboot gi yépp. Di waxe nag ci kàddu yu soppe yi Soxna Penda yi, di leen sant te di leen jaajëfal ci chaque année ni nga xamante ne noonu la ñu koy ànde ak ñun, te di leen soññaat tamit ci taxawaay bi nga xam ne daan nañ ko taxawee saay su ne, ndax xam naa ni nan ko defee woon daaw ren mooy raw, comme ni ko sëñ Mbàkke waxee rek. Ndigal moom caabi la, bu ëppee du ubbi, su yéesee du ubbi, comme ni ko sëñ Mamoor waxee, lépp ndigal la. Xanaa gën leen a soññe rek nin ko daan defee ñu defee ko noonu, waa Ndar, waa Louga, waa Thiès, waa Dakar, fépp, waa Touba, fenn fu ci nekk rek soppee nga fa. Lépp rek ngir Soxna Penda xasida yi nga xamante ni mi ngi ci nekk di nab nabi ba sabab ubbi gi ba lii di ci juddu ban dindi suñu alal di ci def lépp nag di sëriñ bi. Di ñaan sama borom mu defal ñu tawféex, defal nu àddiyey poos, Xolub joxe, ndax di nit dina yor lu bari te sama borom du ko defal xolub joxe. Yàlla na nu sëriñ bi defal xolub joxe barkeb Cheikh Ibra, ba lépp luñ ci defoon daaw bu renee ñu def ci lu ko yokk te bañ koo gis, te saay suñ ko defee fàtte ko ci barkeb maam Cheikh Fall. Jërëjëfat Sëriñ Touba, jaaraama Cheikh Ibra Fall.
Ah, kon mbokk yi nag ñu déglu Serigne Mame Mor Sène ci kàddu yi nga xamante ni moomu lay jàllale, ñu teewlu Serigne Mame Mor Sène.
Jërëjëf Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke Dia, ñu ngi lay siyaar bu baax. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp te jiital si nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Di ko ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal sunu bunt ci kër Cheikh Ibra muy sëñ Fallou Fall mu Cheikh Moodu Aminata Fall, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Di siyaare sunu sang bu baax bii teew nga xam ne tey sunu sëriñ di sëñ Lamine Mbacke, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Cheikh Mbacke, kàddu yi rafet na lool, waaye lii mbégte xol rek lañ ci am, ndax la ko waral mooy bis bi moom lañ ci waatoon dafa mel ne maam Cheikh Fall nangu nañu ko, ndax bañ koy tàmbali day dañoo waxoon ne lii bu fekkente ne lenn àddunaa tax ñu koy def wala woote ngir bëgg tur wala leneen, yàlla bu mu mën a wéy. Te ban ko tàmbalee ndëgë ni li nga wax rek, ren ji mooy 29 at. Ñu tàmbale ko ca 30 ba soxna Awa ñi ngi mii moo togg mbaxal leen njëkk a togg 3 kilo. Loola di dox di yokk, ma ànd ko soxna Penda mii ci pëseefam muy yokk ba nëgë ni. Wax dëgg yàlla mu jàpp ci bis bi, ndax ban koy woote jëmmi Sëñ Tuubaa maam Cheikh Fall rek la ñu jublu liggéeyal ko. Woote wuñu bis ngir lenn, dañ koo woote ngir barkeelu ci gisee gi mu gisee Sëñ Tuubaa ci saayir, ñu ciy barkeelu. Loola it nag ban ko dalee def ak nëgë ni dañoo ànd ak sëñ Ablaye Ñang jànkatu xasaayit, muy teew ci bis bi di ñu gunge, di ñu teete, di ñu dimbali ba bis bi yegg fii. Ban ko defee dañoo dem ba ci kanamu sëñ Modou Aminta, laaj ko ndigal, ne ko man kat, ma ne ko man kat Fall damaa ñëw woote bis bi, aw ma ci ndigal, ma bëggoon nag di laaj ndigal, bu fekkee aw ma ci ndigal it ma teg ko ci suuf. Mu ne ma noo koy defee, ma wax ko, mu tegaat nu ci yoon, daal di ñu ne kat am nga ci ndigal. Loola di wéy, ñu dem ci sëñ Cheikh Mboor mi nga xam ne it moo fi xalifa sëñ Aliou Fall Mboor, moo ma booleeg penn mii ñu ànd di liggéeyal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, moom it mu jox ñu ci ndigal. Ba sëñ Fallou Fall mii di xalifaam it wéyal loolu, sëñ Cheikh Fall Mboor wéyal loola, ñu am ci ndigal. Kon bis bi dañoo ñaan ci barke sëñ Bamba ak Cheikh Ibra, ku fa teew sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra fa defal la pajug aajo saahiran wa baatinan ci doole sëñ Fallu. Ban ko deelee def ak nëga ni daal ànd bi taxawaay bi yàgg na. Sëñ Lamine mii nag mënuñu koo fay, ndax yàlla dafa dogal mu jàpp soxna Penda mii ni ko waa magam ju baax ji jàppee woon, mu ñëw wéyee loolu, ànd bi yàgg lool. Kazu Rajab mu ñëw di ko jàngal xasida yi ba asamaan set, te bu ko neexoon am leneen lu mu seet. Loola di wéy, ñu jël cër bi jox ko ko, di ñaan Mbàkke nga yàgg fi tànd ak wér. Man nag li ñu la bëggee dama koy wax waxtu nekk saa su ne, dama koy wax soxna Penda toujours, nee naa ko sëñ Lamine xasida yi moo ko ñor, moom boo ko nee jàkk da nga xam ne moom dara ñoru ko dul liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Seex Mbàkke ñu ngi lay sant di la gërëm, ñu ngi woo ñëpp, di woo ni nga ko waxee rek sëriñ bi daal moom lañ ko féetale bis bi ak Seex Sàmba Xaye moomu ak ñu baax ñëpp, ñëpp a ngi ci biir. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Mame Mor Sène ci kàddu yu am solo yooyu. Ñu jël kàddu soppe yi nag jox soxna Ndey Bint mu woote ci kàddu soppe yi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sëñ Lamine Mbàkke, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, yokku ba yëg ko ci barki Seexul Xaddiim. Fii lañ ko defe woon daaw, defewaat ko fi ren. Yàlla nañ ko fi def Mbàkke 100 at yu tàmbali ren ci barkeb Seexul Xaddiim. Di nuyu sëñ Maam moo seen te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal soxna Penda Ñing mu yàgg fi lool te wér, ndax mbokk dina doon sa mbokk te du diggoog moom, waaye bëgg na ma, doyloo na ma, barki Sëriñ Tuubaa. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di woo nag sama mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo bokk waañ wi. Bañ ko tàmbaleeg léegi tubaarkàlla 30 at yi mat na, maa ngi ñoom ñoo koy bokk ba nëgë ni. Ku yokkul nag yaa wàññi, te yokku di bu wér am na ci. Ni ko sëñ maam moo waxee rek, 3 kilo yi ceeb lañ ko tàmbalee, 2 kilo yi xéewal, ñuy dem tey ba ciy bernde ay nag, tubaarkàlla ginaar yéeg lépp dañuy bernde ba mu des. Kon Mbàkke ñoo ngi lay jaajëfal, xam nañ teg nga ci sa loxo bu wér a wér a wér. Sëñ Lamine yàlla na nga fi yàgg, lu nu la ñaanal doyut, lu nu wax ci yow doyut, ndax dañ ni bëgg buur, buur bëgg la moo ko gën a wóor.
Kon Mbàkke loo dund doyut. May woon ak sama mbokki jigéen yépp ñi ma daan jàppale rek. Tubaarkaal tey leen gën a dolli seen laxasaay, tey leen gën a sawar ci waañ wi. Daanaka damay toog rek di defar waaye defatuma dara. Jiital nag ci woote bi sama bàjjen Faaya si ñing, di ci teg soxna Astou Baara Louga, wàcce na ma ci lu bari. Di ci teg soxna yëpp mu Siise mu sëñ Xabbaan Ñang, di ci teg soxna Caan Jaxate ak waa Daw Tamsiir gépp, di ci teg soxna na fi Sàmb sama soxna tubaarkàlla macha allah, soxna Numbe Seen, soxna Baali sama gan gii nga xam ne dafa ñëw rek doon Baay Faal laxasaayu. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ku dégg sama woote daal, bul xaar ma jaar ci sa tur, bul xaar ma woo ci sa numéro téléphone. Na ñëpp ñëw, nañ ko def nañ ko daan defe ci barki Seexul Xaddiim. Yàlla nañ ko tàmbalee bisimilahi rahmaani rahim, yeggalee ko alhamdulilahi rabil alamin. Lu nu ci yéene ak lu nu ci bëgg yàlla nañ ko sëñ Touba yombalal ak maam Seera Faal. Jërë ngeen jëf Seex Mbàkke, jërëjëf ja, yàlla na sa taxawaay yàgg.
Jërëjëf soxna Awa, ñi ngi ci kàddu yu am solo yooyu. Dañuy daal di nag jël kàddu gi jox ko Serigne Tamsir Seck mu wax ci kàddu Cheikh Mouhamadou Lamine borom bis bi, Serigne Lamine Mbacke mu gore mi, Serigne Lamine Mbacke mu baax mi. Sëñ Tamsir, bismillah.
Kon auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci ñun ci turam ak santam, di jiite ci nuyu bi ak siyaare bi Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan suñu borom guddal fanam lool te may ko wér. Di siyaare Cheikh Abou Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal, ñaan suñu borom guddal fanam lool te may ko wér. Di siyaare Cheikh Mamadou Lamine Mbacké, ñaan suñu borom may ko fanu gudd ànd ak wér, yokk suturaam ak xéwalam, barke Sëñ Tuubaa. Di wax ne di siyaare sëñ Mamoor Sène ak soxna Penda. Di wax ne daaw bi yàlla dogalee ngeen ñëwoon fii ngeen ñu fekkoon, nii ngeen ko defee woon mu rafetoon lool. Yàlla dogal na ren ngeen ñëw fekk ñu fi, yàlla ngeen fi yàgg ñëw te yàgg ñu fi fekk ci barke Sëriñ Tuubaa. Dañuy wax ne nag suñu mbokk yi ñooy wax ne koo ne xaw ma na ma koy def nim la defa tax, waaye diggante soxna Penda ak Cheikh Mamadou Lamine moom diggante bu rafet la. Ñun ñi liñ ci fekkee taxu ko demee noonu sax, waaye liñ ci xam-xam nañ ne diggante bu yàgg la, diggante bu rafet a rafet la. Te dañuy wax ne nag ne ñu ne góoma bëgg boo gis su nga fa yëg koy faj. Waaw, sëñ soxna Penda bëgg na sëriñ bi, waaye sëriñ bi yëg na ko. Te li gën a am solo ci mbir ci li gën a am solo ci àdduna mooy nit ki boo ko bëggee mu yëg ne da nga ko bëgg Cheikh Mbacke Dia. Kon nag wax dëgg yàlla sëñ Seen, sëñ Mamor Seen, daaw ànd nañ ak sëriñ bi ñëw fa ci bis bi. Gis nañ taxawaay ba nam mel. Ku ñëw foofu dana xam ne bis bi am na fu ngeen ko teg te sonn ngeen ci lool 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 lool. Ñu ñaan ci barkeb sëriñ bi daal suñu borom dolli leen tawfeex baax a baax a baax. Di wax ne sëñ Lamine moom ni ngeen ko waxee rek, moom lu baax dong ko ñor. Ku baaxee rek ku baax dong ko ñore nag. Alxuraan ak xasida ak sëñ Bamba dong ko ñor. Kon ku ko woo ci liggéeyal Cheikh Modou Bamba da moom da ngaa woppal ci naanum sow. Waaw, kon nag moom lu baax dong ko ñor. Ci lay xëy, loolu mooy ay yitteem. Kon ñu ngi ñaan suñu borom doole ko fay yàggal bu baax a baax a baax. Ba li ngeen yéene ci bis bi lépp rek suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot ci barkeb Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen ni nga sëñ Tamsir wootee bis bi ci kàddug Serigne Lamine. Sëñ Tamsir ne sëriñ bi mi ngi woo ñépp ci bis bi, ndax bis bi nee na bis bu mu fonk la, bis bu mu yëg la, bis bu mu jàpp la, ndax ñii di ko def. Kon sëñ Lamine ne mi ngi ciy woo ñépp, mi ngi ciy woo bokk yi, mi ngi ciy woo taalibe boppam, waaye mi ngi ciy woo xarit yi, mi ngi ciy woo soppe yi. Kon bis baa ngoo ak njaboot sëñ Tuubaa gépp, ak njaboot soxna Ami Seex, rawatina njaboot soxna Ami Seex. Sëñ bi ne mi ngi woo ñépp ci bis bi, ndax bis bi bisama. Kon nag bis baa ngoog, bis bi kañ la? À vendredi, àjjuma, 20 fan ci weeru koor, dajeeg le 22 nag avril. Fu ñu koy defee? Daaru Tanzil. Ñu ngi woo ñëpp, rawatina nag bokki jànkat yi nañu ko daan defee. Di woo borom Daaru Tanzil muy sëñ Abdoul Aziz, waaye di woo sëriñ Maam Baara borom Xidmatul Xaddim. Diggante Maam Baara ak njaboot sëñ Maam Mor Seen ñëpp xam ne ko, rawatina diggam ak làmp. Kon ñu ngi woo Maam Baara Mbàkke borom alxuraan, Maam Baara borom Daaru Tanzil, Maam Baara borom Xidmatul Xaddim. Ne ñu ngi woo nag waa Daaru Tanzil gépp, ba wun góor, ba wun jigéen, ba wun mag, ba wun ndaw. Bis baa ngoog, àjjuma le 22 avril, fii ci kër sëñ Maam Mor Seen. Bis baa ngoog.
Cheikh Ibra la ilaha illallah, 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 ci Yàlla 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 la ilaha illallah. Yàlla addee maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, may sa biige Kumba Fall ko dëgg Fall bàyyi lan la Fall, yàlla ñëpp am jàmm. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Di siyaar bu baax a baax nag suñu sang bu tedd bii, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Barke maam Cheikh Fall, da ngay yàgg da ngay wér. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ndeysaan sant rek.
Amin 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 amin.
Tawi lana hum lana sahida damiran ko ak Cheikh Modou Fadal.
Amin amin amin.